Waaw, kii dafa posé question bu am solo, moom mooy other ak either. Other, ni ñu koy déggee mooy beneen mbir. Mën na nekk beneen mbir wala beneen nit. Mën nga ni the other one pour wax keneen ki. The other one is not here, keneen ki nekku fi. The other one is not here. Donc the ngay wax, the, parce que c'est la rencontre de deux voyelles. Donc dafa am e ci fin wu the bi ak o ci début other. Donc su boobaa da ngay wax the other. Ok, yooyu moom expliqué nañ ko ci yeneen leçon, je crois que c'était sur YouTube. Voilà, other mooy beneen biir. Mën naa la wax indil ma bic bi, ah, bring wala give me the pen wala give me a pen. Yow boo indee bic bi ni ma "Do you mean this pen?" Est-ce que bic bi nga wax? Ma ni la non, the other pen, moom mooy beneen bic bi. Mën naa ni I have a friend, am naa xarit, who is working, buy liggéey,